Asalaamualeykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalalaat si suñu chaîne de télévision YouTube bi ñuy wax GMTV, di chaîne bi xalaat xalaat bi gën ci askan wi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane mbir mu xew be, mbir moo xam ne xew na sax, du lu bees, mais dafa gën a fés ci jamono yi ñu nekk, muy mbëkk mi xale yi di def, di dem di dugg ci gaal yi di dem bitim réew. Moom lañ fas yéene waxtaan ak yéen. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, madame Maa ngi fi rek, alhamdulilah.
Monsieur Gaye, na nga def?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziare naa la, alhamdulilah, kazalika.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Amin ya rabbal alamin.
Monsieur Gaye, tey ñu fas yéene waxtaanee mbëkk mi, ndax daf di ni phénomène boo xam ne yàgg nañ ko seetlu ci réew mi, waaye jamono yi ñu toll dafa ëpp loxo.
Dëgg la.
Léegi nag te seetlu nañ ñi ci gën a bari mooy nappkat yi.
Dëgg la.
Li ko waral nag lañ xamul exactement li tax ñu gën a bari ci ñi immigré ji.
Jërëjëf madame Gaye ci thème bi nga choisir tey, di thème bu am solo.
Merci.
Alors, comme ni nga ko xamee, barki démb rek dafa am benn looco bu daanu ci géej, bu accidenté ci géej wetu Ndar. Dégg naa lu ëpp 300 ci ay nit ñoo ci doon dem di dem tugal.
Bitim réew.
Waaye bitim réew, waaye Yàlla def ñu am problème mu panne essence ba dëppaat. Fa la jéye ji amee. Alors ñu bari nag génn nañ ci àdduna. Loolu nag dafa andiwaat mbirum li nga xam ni moom la ñu tuddee jàngat phénomène boobu. Li ñu seetlu mooy 100 boo jël, daanaka 30 ba ak lu topp ay nappkat lañu. Loolu nag di phénomène bu bees. Mais xam nga 2000 ba léegi, bi président Abdou Diouf demee, président Abdoulaye Wade ñëw, li ñu seetlu mooy napp bi am na jafe-jafe. Li tax mu am jafe-jafe nag, li ci njëkk mooy, xam nga li nga xam ni mooy ay licence de pêche, muy xaatim yi nga xam ne moom la ñuy xaatim ngir may ñi nga xam ni ñoom ñoo fi war a jóge bitim réew ngir napp si, chinois yi, européens yi, tubaab yi. Loolu bañ koy xaatim, daanaka Sénégal gisu ci boppam. Te ñoom dañuy indi machine yu mag, bateau yu mag, di napp rek di yóbbu. Donc problème bi mooy dañuy dem ba géej gi dootu amati jën yi nga xam ni ñun moom lañ soxla pour dund ni nga war a dunde. Te loolu taxoon na sax ba ci ginnaaw, maanaam ay nappkat yu bari yu Sénégal daanañ fi jóge di dem ay Mauritanie, ay Guinée-Bissau, fu ñu dem ñu dàq leen. Alors donc loolu mooy lu njëkk li. Te xam nga gouvernement yi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon, daanaka demoon nañ tamit ba ni dañoo bëgg a changer, soppi li nga xam ni moom mooy looco yi fi nekkoon, di looco bant, ngir andi leen ay moteur. Loolu nag tax na ba nit ñi dem tugal bi gën a yomb. Loolu tamit am na solo. Ba pare secteur pêche bi day secteur bu am jafe-jafe, secteur napp yi. Alors loolu mooy li nga xam ni moom mooy njëkk, loolu laa bëggoon wax. Maintenant, comme ni nga ko waxee, nappkat yi ñoo ci ëpp, ñu ci gën a bari la, waaye sénégalais yëpp presque ñoom ñëpp bëgg a génn. Te man dama yaakaar ni leneen li aussi li nga xam ne moom lañ war a dut baaraam mooy dañoo am société bu compliqué, bu xaw a jafe, boo xam ni day am ay diirante mbagg ci kër yi. Société bi soo réussir ñu topp la di la mbamb, lu ne ñu wax la ko. Te moo tax nga gis xale boo xam dana am 5 million, au lieu que mu ñëw toog liggéey, waaye danaan damay génn dem liggéeyi. Ba pare nit ñi tamit wóolatuñu Sénégal. Ndax nii Sénégal di doxee, nga xam ni gone yi lu toll ak 200,000 ci ay sénégalais, ay ndaw, danañ ñëw at mu nekk Ci maanaam di wut xëy. Te loolu gouvernement bi ba tey mënu te fexe ba dimbali leen ñu am xëy bi nga xam ni moom lañ war a am. Leneen li mooy politique yi nga xam ni moom la gouvernement yi di def, di ay politique yoo xam ni daanaka gënul ci wàllu koom. Ndax xam nga ni booba ak léegi ñu naan yokkute gi, yokkute gi, yokkute gi, te teewul effectivement yëf yi gën a wàññeeku, ndóol bi gën a wàññeeku. Te loolu yëpp doon na yoo xam ni maanaam du doy na waar trop trop. Et enfin, beneen facteur bi nga xam ni moom laay wax mooy facteur bi nga xam ni moom mooy li nga xam ni moom mooy ñi nga xam ni ñooy dem yàgg Europe. Te suñu demee daanaka lum jafe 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 jafe, da nga dégg ñu naan la foofu kat àjjana la, àjjana la, te fekk ni léeg-léeg day am ay jafe-jafe. Et enfin, fàtte naa beneen facteur boo xam ne aussi am na solo lool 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 lool. Mooy tamit tugal tamit am nañu seen part de responsabilité. Ndax guerre mondiale ba mu paree en 1945, li ñu seetlu mooy Amérique dafa jàppale woon Europe ci li ñu naan plan Marshall, jàppale ko. Ñu ko yow sama naata ngongo, soo gënee jëm kanam man ma gënee jëm kanam. Europe nag dafa mel ni moom dafa ñëw rek indi marché muusante, naxante. Ba tax na ba sunu njiit yu bari lañuy rawale dañ leen koy nëbbal foofu. Ba pare xam nga bi colonisation amee, bi ñëwee moom ñu jamono ju yàgg ja sunuy maam yi, am na yu bari yuñ jëloon yoo xam ni lànk nañu ni duñ ñu ko delloo. Te xam nga yooyu yëpp tax na ba gone yi suñuy dem, ndax lu jub rek am solo, gone yi dañuy dem jëli li nga xam ni moom la seen maam yi moomoon, moom la ñu moom. Yaakaar naa ni moo tax ba Europe lu mu def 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 ngir téye leen dana jafe, rawatina ci nag ba nga xamee ni visa yi doon na lu jafe, loo xam ne da ngay am sa lépp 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 lépp, ñu ni la yow mënuloo dem, fekk ni lépp ci maatay lañ ko def teg. Kon nag ñoom war nañoo xoolaat seen bopp tamit ba xam ni lii su continuer ñoom sax seen koom-koom mën na nërmeelu effectivement. Mais question bu am solo moom nga laaj.
Waaye monsieur Guèye, man dama yaakaar ne li indi jafe-jafe yooyu yëpp mooy suñu gouvernement yi, seen politique bu bon bi ñuy doxal ak seen askan. Ndax su fekkoonte ni nii par exemple jeunes yi liñ war a am seen réew am nañ ko, kon duñu émigré ji. Ndax ku nekk fi nga cosaanoo ak feneen lu mu neex neex, fi nga cosaanoo moo lay gënal. Ñaareel ba tegu ci Europe, ñoom dañu yaakaar ne Eldorado la te du Eldorado nga ne. Mais Europe lu mu ñàkk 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 doon Eldorado moo tane fii. Lu mu métti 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 moo tane fii, lu mu jafe-jafe jafe moo tane fii. Parce que fii c'est le fii yaakaar ju tas la ci xale la ci jeunesse bi am. Yaakaar bu tas bu métti, bu boole koog nax yu métti. Tey jii monsieur Guèye, Europe rek liñ investir fii ci suñu réew Sénégal, xaw ma yeneen réewu Afrique yi de, mais fii ci suñu réew Sénégal, pour émigration bi, pour clan, pour nu mu tuddati, gouvernement yi di créer ay emploi pour que nit ñi mën a toog buñ émigré ti, suñ ko defoon, waxuma la suñ budget bi de, mais loolu rek suñ ko utiliser woon tey immigration bi wàññeeku na.
Dëgg la, dëgg la, li nga wax noonu am na solo trop. Te dama ci yokk rek ni soo seetloo bu baax tamit, Sénégalais yi war nañu xoolaat seen bopp tamit. Il est vrai que environnement bi baaxul, politique yi baaxul comme ni nga ko waxee léegi. Wante soo seetloo bu baax, yu baree bari ci ay liggéey dañ koy xeeb. Xam nga loolu tamit yaakaar naa ne ay phénomène la yu fi nekk. Soo seetloo bu baax, xoolal boutique yi, Pël Fuuta yi ñoo ko yore, ay Guinée, ay Mali, Mauritanie. Nga seet yu baree baree bari Sénégalais soo ko nekkaay def ko mun la dama ko def parce que dama ko xeeb. Donc yooyu tamit dem yaakaar naa ne yu bari la yoo xam ne war nañ ko travailler ngir que Sénégal gone yi gën a mën a xam ni li am solo rek mooy daan sa doole, liggéey effectivement comme ni nga ko waxee.
Waaye monsieur Guèye, xam nga li metti mooy jàng ba am say diplôme, mujjee di jaay boutique.
Tout à fait.
Comprendre nga? Su doon ti ni Xale yi fii dañu bañ a jàng, mais xale yi ñu ngi jàng. Xale yi ñu ngi am ay diplôme. Xale yi ñu ngi dem université ci njàng yi gën a kawe di prouver. Comprendre nga? Mais loolu su boobaa ñu tourner doon marchand ambulant. Waxuma ne baaxul de, baax na, parce que lépp lu nit di def di daan sa doole te mu lew rek baax na. Waaye nag ñaata at lañu perdre ci banc wu école yi? Xam nga loolu suñ ko xoolee, tourner teg benn table di jaay ñetti dàll ak ñetti pull-over, xam nga daf leen di frustré.
Dëgg la.
Moo tax dinañ leen mën a comprendre aussi.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Mais comme ni nga ko waxee, xeeb métier baaxul.
Très bien.
Waaye aussi élèves yi nga xam ne ay ati ati njàng ba am yenn diplôme yu kawe yi, ñooñ aussi mën nañ leen a bàyyi xel. Torop sax.
Waaw. Xam nga problème bi mooy yëf yi dafa xóot, ndax diplômé yi seen cas à part la, comme ni nga ko waxee. Ñoom nag seen jafe-jafe jóge na ci yu bari. Mooy état bi nga xam ne mënut a taxaw tey jii xam ñaata la war a soxla ci ay diplôme ngir former leen. Ñeneen ñi mu génn leen génn boo xam ne danañ mën a am formation bu ndaw ngir mën a am liggéey. Usines yoo xam ne tëj na, xam naa danañ ci ñëw, da nga ñëw ci question yooyu. Waaye boutique yooyu may wax noonu ak jaay yooyu may wax nga xam ne bañ nañ ko, mooy ñi nga xam ne amuñu formation. Xam nga ñaare saa boo leen gisee rek di leen ñëw leen liggéey, da ngay gis tout de suite ñu ne: "Ah, loolu xeeb nañu ko." Te man damay jàpp ni xeeb liggéey effectivement.
Non, xeeb liggéey moom baaxul moom.
Effectivement.
Ndax lu nekk gën ñàkk a liggéey.
Exactement.
Kon monsieur Gaye, kon mën nañu jàpp ne xale yi li leen di pousser ñuy ba tax ñuy dem bitim réew mooy yokkute gi am Sénégal aussi, yokkute gi nga xam ne lépp a cher, jafe-jafe yiñ ciy rango, yiñ ciy dund.
Très bien. Dëgg la.
Comprendre nga? Yaakaar naa loolu aussi bokk na ci li tax xale yi di immigré lu baree baree bare, ak yeneen jafe-jafe yu ñu am yoo xam ne mënuñu koo lim.
Effectivement, loolu dëgg la, muy yokkute yi nga xam ne moom lañ jëg yi yokk, li ñu tubaab tuddee inflation. Ñaareel bi mooy xale yi daanaka, comme ni ma la ko waxee, amuñu liggéey, te li ko waral mooy xam nga njur gi tamit Sénégal at mu nekk day gën a yokk, te xam nga ni wutum xëy mi doyul, diplômé yi di gën a yokk, te wutal leen liggéey yombul. Nga seetlu ni li ma tuddee ci tubaab aménagement du territoire, mooy toog ni Njaareem, Casamance war nañu am ay koom bu doy boo xam ni nit ñi danañ fa des. Loolu tamit des na. Ñetteel bi mooy ay investissement yu baree bare ñu ngi koy def ci yoo xam ni dëgg-dëgg juralul askan wi dara, muy ay building administratif, muy ay SICAD, ay stade yoo xam ni vraiment yow wóor na ne lii daanaka du jur dara, ay BRT effectivement. Donc yooyu yëpp nag doon na loo xam ni il faut nit ñi taxaw seetlu ko. Ba pare tamit chaque année ñu nuy yokk bi toll na nangam, te seetlu nañ ni yokk boobu daanaka du andi koom bi nga xam ni moom la ci war. Donc yaakaar naa ni yooyu yëpp nag effectivement, comme ni nga ko waxee, dana tax ba gone yi duñu am ci lu ñu jàpp, te loolu mooy tax effectivement ñuy dem.
Question bu mujj bi mooy que ne situation économique bu Sénégal bi mooy situation économique bi mooy ci mbirum koom-koom Sénégal, ndax at yu mujj yi amul ay jafe-jafe yu tar?
Waaw, at yi mujj yi am na ay jafe-jafe yu tar, ndax xam nga koom-koomu Sénégal dafa doxul, te loolu depuis indépendance yi léegi doxul. Nañ waxante sunu dëgg rek, ndax koom-koom la boo xam ni la ko téye daanaka ba fi maam nekkee ba léegi lim daan def la ñuy def. Ñaareel bi mooy lu baree bari dañ koy jéggaani bitim réew, te mën naa ci yokk tamit ni sunu industrie yi ñu amoon, usines yooyu lu bari taxaw na.
Soo xoolee baykat yi, daanaka 3 weer la ñuy bay ci at mi. So économie, koom-koom boo xam ni li ma ci seetlu aussi mooy ger bi bari na ci. Ger bi bari na ci ba pare daanaka dëgërul daal ni ma ko mën a waxee, ndax financement sax bi ñu ciy dugal doyul, financement bi doyul. Donc yooyu yëpp nag doon na ay jafe-jafe yoo xam ni nga seet secteur privé bi doon na secteur privé boo xam ni effectivement doon na secteur bu dëgërul. Donc yooyu yëpp tax na ba dëgg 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 man muy soci muy koom-koom boo xam ni mënta téye effectivement gone yi. May yokk ci enfin pour terminer ni bu ñu fàtte tamit ni benn mbootaay bu mag bu nekk ci àdduna bu naan PNUD, Programme des Nations Unies pour le développement, wane na ni Sénégal soo ko doon classé, maanaam di ko boole ci biir réew yi ci àdduna yëpp yi nga xam ñoo ci gën a ndóol, Sénégal bu dee 200 réew 90 yi am ci àdduna, Sénégal mooy 170 ba. Xam nga kooku ñu ngi ci ginnaaw. Te loolu li ko waral mooy dëgg-dëgg yoon wi ñu war a jaar pour développer doon na yoon woo xam ni yoon wu doy waar la, yoon woo xam ni gisaguñu ko. Man pour man ñu ngi ci ay ñàll ba léegi, te yaakaar naa ne suñ ko defee danañ mën a fexe ba effectivement économie bi, koom-koom bi dox, gone yi mën a toog, mën a bañ a tee génn effectivement. Loolu laa bëggoon a joxe réponse ci question bu am solo boobu nga xam ni moom nga posé tey jii.
Monsieur Guèye, jërëjëf.
Jërëjëfati, madame Guèye.
Sa réponse yi am na solo.
Jërëjëfati, jërëjëfati.
Kontaan nañ ci bu
madame Guèye, jërëjëfati, jërëjëfati.
Mbokk yi ñuy seetaan, kon boogu yegg si nañ ci suñu cappaandalu émission. Di leen jaajëfal, di leen wax ne ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.